Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokki Sénégal, rawatina mbokki site internet Nawel TV. Tey ñu ngi leen andiloon suñu émission bi nga xam ne moom lañ leen doon présenté fan yi, di émission boo xam ne Serigne Moustapha Ndour dañ si dalal tey, doon jànkatu awkatu Cheikh Diop Mbaye, doon jànkatu xasida, doon dongaab Serigne Moussa Mbacke Nawel. Tey moom lañ fas yéenee dalal, moom lañ leen andil ngir mu waxtaana leen Serigne Moussa Mbacke Nawel, dafa leen tamit ay jàng, ñu déglu ko, ñu teewlu ko waa site internet Nawel TV. Kon ñu ànd ak yéen ci émission bi, ñu dalal Serigne Moustapha Ndour, doon jàngkat bu mag, Sénégal gépp xam ko. Kon Serigne Moustapha Ndour, dalal jàmm ci site internet Nawel TV, bisimilah.
Waaw koy, Serigne Moussa, ñoo ngi lay ziare bu baax seen di la jox sa wàccuwaay, di ziare waa gaay mbooleem waa site internet bi rek nga xam ne ñoom nga jagleel lii tey, di ko def ñu jëmee ko ci suñu sëriñ bu baax bi, suñu jàmbaar ci Serigne Moussa Mbacke Nawel, di ko sant bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ak suñu xalifa bii di Serigne Mountakha Bassirou Mbacke nga xam ne mooy suñu Serigne Touba, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool ba lim naa la liggéeyal maamam ja mu defe ko nam ko soobee ci doole Cheikhul Khadim. Waaw koy, comme ni nga ko waxee rek, émission bi moom tey dañoo ñëw rek ngir waxtaanee jenn jàmbaar ju mag rek, muy sëñ Moussa Mbacke Nawel, nga xam ne mooy doomi Serigne Moustapha Bassirou ji nga xamante ni moo fi nekk ju mag. Amoon na mag sax ñu koy wax sëñ Cheikh Ahmadou Bamba, sëñ Cheikh Ndiol, waaye dafa teel a wàññiku nag. Bi mu wàññi ko nag, sëñ Moussa moo nga xam ne moom moo ci topp, moo fi nekk nekkal fii sëñ Moustapha Bassirou, yorool ko liggéey beeg dongo yeeg yépp rek, li sëñ Moussa naaloon yépp daal moom mi ngi ci di ci bay waaram bu baax a baax a baax a baax.
Macha Allah, léegi am na solo lool sëñ Moustapha Ndour, mais baa ñoo dugg si xóotal si waxtaan bi dëgg-dëgg, dañuy bëgg tamit nga laala ñu tuuti si xasida yi, comme que nit ñi moom ñi ngi xaar awkatu Sédhiou Mbaye moom lan la mane ak lan mooy man bëgg nañ tamit nga ñamal ñu tuuti, ñamal waa site internet si xasida yi baa ñoo démarré incha allah.
Waaw, baax na. Waaw, kon ñu tàmbale rek ci xasida gi. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi bima yasrahu lasana qad fajaa bijaay afdali man lillahi qad lajaa. Hamdi li rabbil karim la sharika lahu wa sadri al yawma nooran sati'an mala. Muhammadu salawatullahi fi abadin alayhi fi isbi kulli bi kala. Ado ilahi lazi aman mawaibuhu li jumlatil xalqi ma yaxtaaru man bada. Najaytuhu jalla ahwa wa karramani takrima hadi wa kun liman laxan bariya. Rahmanu abi jamii xalqi rahmata man yuxni ani sariman qur'ano xara. Utumatal mustafa an kulli ma sadadin waltaxa min xalqi ya man jaddahum bada. Ya malikal mulki ya man jalla an xawadin irham jamii alwara ya haadiyan dada. Mawta ma xadna uxalbu min dararin bijaay abdali man lillahi xad laja. Jërëjëf.
Akasa, macha allah. Kon mbokk yi ñoo ko gisandoo, sëñ Moustapha Ndour doon jànkat xasida bu mag, doon awkat Cheikh Diop Mbaye tamit, doon awkat bu mag, doon boole si doon ab dongab tarbiya, nekk si daar yi di liggéeyal, du wut ngërëm, du sàkk ngërëmal Yàlla.
Kon yàlla na ko Yàlla ak Serigne Touba gën a taxawu. Ndeysaan am na solo. Kon dañuy daal di ñëw rek ànd ak moom ci liggéey bi li nga xam ne tey moo ñu fi tax a toog. Xëy na bu ñu demee ba yow ma ba ñuy tëj dinañu mayaat tuuti ci xasida yi, mais dañuy ñëw ànd ak moom rek gën a yaatal ak moom mu waxtaan ñu ci sëñ bi. Sëñ bi nag mën naa ñoo waxtaanal ci Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou lim ci xam ak ku si mel ne Serigne Moussa Mbacke Nawel, moom mi nga xam ne tey moo fi nekkal Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou. Loolu tamit bëgg nañ nga waxtaan ñu si ñu mbokki dongo yi nga xam ne xamuñ kan mooy Serigne Moussa Nawel, ñu gën see yaatal. Bu ko defee waa site bi ñëpp ñu ngi lay teew, muy doon site Nawel TV. Tey ñu ànd ak yéen si émission bi nga xam ne moom lañ leen doon préparé fan yii yëpp. Kon sëñ Moustapha Ndour, ñu ànd ak yow nga waxtaan lañu si sëñ bi nga xam ne mooy Serigne Moussa Mbacke Nawel. Bismillah.
Waaw kay Serigne Moussa, loolu moom boo ko waxee rek danañ ci sawar bu baax a baax, ndax Serigne Moussa Mbacke Nawel maanaam di doom ci Serigne Moustapha Bassirou, ku ko xam rek xam ko ci jàmbaar, ku ko xam xam ko ci fit, ku ko xam xam ko ci diine, ku ko xam xam ko ci lislaam. Nga xam ne doon na koo xam ne lu baax rek a ko ñor, ku ko xam ku ne ci lu baax nga ko xamee, ku ko xam ci liggéeyal maamam. Maanaam damay wax ne jàngale sëñ Touba rek boo ñëwee ci sëñ Moussa rek doy na ci, maanaam jërul ngay dem ci keneen, moom sëñ Touba rek lay jàngale, ak taalibe lay jàngale, ak tarbiya lay jàngale. Ndax doomi sëñ Moustapha Bassirou la, waaye ci ay jamono ñu bari xamuñu ko woon. Li tax xamuñu ko woon mooy sëñ Moustapha maanaam li sëñ Fallou defoon, nga xam ne dafa jaayu njureel jëndee ko taalibe. Loolu sëñ Moussa moom la def ngir dundam, moom la def. Maanaam nga xam ne dafa jaayu njureelam jëndee ko taalibe. Nga xam ne boo xamee sëñ Moustapha, xamoon sëñ Moussa, boo ñëwee doo jàpp ne sëñ Moussa doomi sëñ Moustapha Bassirou. Maanaam doxutoon ak moom, doxewutoon doxinu kii sama waajur la, daa doxe woon doxinu maanaam taalibe ak sëriñ, dongaakub sëriñam. Noonu la sëñ Moussa doon doxeek sëñ Moustapha Bassirou. Waaw kay, moom noonu la doxe. Nga xam ne boo masaana ñëw fekk ko fu sëñ bi masoon a sanc, maanaam bu tàngee rek, bu mettee ba mett rek, sëñ Moussa lay jël yóbbu fa. Maanaam mooy aar donga yi. Lu sëñ Moustapha war a def te néew fa, sëñ Moussa moo ko mënal donga yi, moo koy def. Ba nga xam ne donga yi nga xam ne sëñ Moustapha Bassirou amoon na ko, maanaam nga xam ne wóoluwu ci kenn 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 kenn, menum sëñ Moussa rek la ci mës a wóolu. Waaw, moom sëñ Moussa dong la wóoloon ci dongo yi nga xam ne moo ko gënaloon lu mu mas a am rek. Sëñ Moussa lu mas a am rek dongo yi tarbiya yëpp ko gënal. Waaw kay, te sëñ Moussa dong la ci wóolu woon. Ba fu mu mas a sanc fu ne rek, sëñ Moussa lay jël yóbbu fa, mu nekkal fa dongo yi, mu nekkal fa dongo yi. Waaw kay, te diiru maanaam nekk gam fay nekkal dongo yi di leen yor, maanaam ku ci tawat moo lay lijjanti, moo lay taxaw, maanaam mel ne doom ak baay daal. Nga xam ne moom nàmpatal na dongo yi ba buñ gisut sëñ Moustapha sax, maanaam loolu moo waral yëg-yëg bañ amoon ci sëñ Moustapha Bassirou, biñ ko gisatul, biñ ko gisee ba noppee koo gis, maanaam yëg-yëg bi ñu amoon sëñ Moustapha Bassirou bu ko raw lañ am ci sëñ Moussa. Ndax dafa waaw, ndax dañ lay joxe ci daara ji, muy ànd ak yow di la dimbale, di la dimbale. Xam nga ki la yàgg dimbale moom, war ngaa xam ne kii njariñ la ci yow. Boo demee ba gisatoo ka nga daan topp, kon ci moom rek ngay mën a jàpp. Ndax lu jiitu rafetal bi da koo jiital avant sëriñ bii dem. Waaw kay, loolu la wolof di wax ne ab lal da nga koy lal balaa tëdd a jot, ndax dana waral bu courant coupé boo ñëwee da nga xam ne sa lal bii laloon nga ko. Sëñ Moussa nag daa teel a lal ab lalam, looloo tax digganteem ak dongo yi, wax dëgg Yàlla, ñépp jàppee ko sëñ Moustapha Bassirou. Wax dëgg Yàlla mu rafet lool, ñu am ci yéeg-yéeg, suñu xol sedd ci lool, ndax jooyu ñu dara. Loo xamante ni sëñ Moustapha Bassirou war na koo def rek ci ñun rek, sëñ Moussa mi ngi koy def bay def lu ko foofa. Waaw kay.
Loolu am na solo. Kon yéen a ko déggandoo, sëñ Moustapha Ndour li mu jot a leeral ci sëriñ Moussa Mbacke. Xëy na comme ni mu ko waxee, doon na jëmm joo xam ne neexutoon a présenté te it neexutoon a xam. Lu ko waraloon nag mooy wa baayam muy waajuram sëriñ Moustapha moom sëriñ Bassirou da ko dencoon foo xam ne xëy na moo tax nit ñu bari xamuñ ko. Ndeysaan, tey gis nga tey fu mu mujjee ànd ak waajuram bu góor muy sëriñ Muntaxa moom sëriñ Bassirou. Kenn ku ne dégg nga sëriñ Muntaxa li mu def, seede yi mu def si moom. Ba tey gis nga fu mu ko teg, def na ko jëriñu yoonu sëriñ Touba. Tey loolu mu doon lu màgg loo xam ne Murit gépp, jullit yëpp dañ koy ndamoo. Kon dañ lay laaj sëñ Moustapha Ndour, yow gis-gis boobu ban gis-gis nga si am si taxawaay boobu noonu?
Waaw kay Serigne Moussa, li nga wax noonu rek, xam nga sëñ Muntaxa mooy sëñ Touba gu wér gu kenn nattaliwul ne mooy sëñ Touba. Lu mu wax sëñ Touba ko wax, lu mu jëf sëñ Touba ko jëf. Waaw, ku toll ni sëñ Touba nag bu la xoolee am maanaam gëm-gëmu yëg-yëgu ne la yow yaay jëwriñu murit, xam nga loolu lu rëy la. Loolu Cheikh Ibra Fall moo ko fi defoon, sëñ Moussa ko fi defaat. Waaw, loolu Cheikh Ibra Fall moo ko defoon, sëñ Moussa moo ko fi defaat. Te ku ne xam na ne Cheikh Ibra Fall lam jaayante woon ak sëñ Touba ak lam daj, maanaam bi mu ñëw sëñ Touba fekk na fa ñeneen, waaye pas-pasam bu rëy ak gëm-gëmam, sëñ Touba daana wax ne Ibra Fall damaa teg fa ma yàlla teg. Loolu nag diggantee moom moo Cheikh Ibra dong ko xam. Kon nag sëñ Moussa pas-pas boobu moom la amaat ci wajuram yii di sëriñ Muntaxa Mbàkke di rekk sëñ Moustapha Bassirou. Kon maanaam pas-pas boobu la am ci moom, moom la jëfe, moom la doxee ba tax sëñ Muntaxa Bassirou mii nekkal sëñ Touba wóolu ko, maanaam ne ko yaay jëwriñu murit. Loolu moom yombut a dégg. Waaw, li ko nit ñi di dégg bariwut, moom yaay jëwriñu murit moom loolu liñ koy dégg bariwut. Te loolu nag pas-pasam ak njàmbaaram ak dëgëram ak bëggam sëriñ Touba képp moo ko may loolu. Ndax sëñ Moussa maanaam addunam lépp bëgg sëñ Touba la. Damay wax ne jàngale sëñ Touba moom moo ko dàq ci àdduna, ndax bëggut lenn lu dul sëñ Touba, doxut ci lenn lu dul sëriñ Touba. Léegi sëñ Touba daal la ko ñor. Sëñ Moussa sëñ Touba maanaam moom la bëgg ba yemale kook dara. Kon loolu moo waral pas-pas boobu mu am, moom la sëñ Muntaxa Basiiru Mbàkke gis ci moom ba waral mu ne ko yaay jëwriñu murit yi. Waaw kay, mooy yaay jëwriñu murit yi. Loolu kon yaakaar la ak gëm-gëm. Waaw kay, loolu daal njàmbaar moo koy maye nag. Njàmbaar goo xam ne da ngaa jaay si lépp jëndee ko sëriñ bi moo koy maye. Yombut nag, yombut.
Ndeysaan, comme ni mu ko waxee rek, ñun Serigne Moussa Mbacké dafa doon nit koo xam ne jëmm joo xam ne neexut a xam, te it neexut a ñeme comme ni ko nit ñi di déggee ak ni ko nit ñi di gisee. Ndax boo xoolee diggante bi mu nekkee jëriñ ak léegi, daanaka ci la ko télévision yeeg rajo yeeg internet yeeg lépp commencé tudd. Mais doon na jëmm joo xam ne benn télé wala benn écran ñi mu wutoon a tax ak Serigne Moussa Nawel fixé ko, ndax àddunaam yëpp da koo dëdd. Moom xamutoon lu dul liggéey ak jaamu yàlla ak tarbiya li nga xam ne moom la ko waajuram bu góor boobu jàngaloon, muy Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou. Ndaxte boo xoolee Serigne Moussa Nawel liggéey àddunaam li nga xam ne carrière yëpp si tool la ko def. Moom xamutoon lu dul liggéey, jaamu yàlla, tarbiya. Moo tax daanaka benn télévision kenn xamu ko woon. Ginnaaw nag da ko sëñ Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké da koo teg pas boo xam ne du moom instant yi mënatut a nëbbatu, dafa fisal boppam wana pas-pasam wala ngëm-ngëmam si yoonu Serigne Touba bi. Ba tax ne tey gis nga ko foo léegi télévision yeeg site internet yeeg lépp wàllum àdduna yëpp ñu ngi koy wësi, ndax gis nañ jàmbaare ak kenn ku ne gis na li muy dox, ak kenn ku ne gis na ak dëggoom, te it wanu kenn benn yaafuus. Ba tax ne boo ko gisee rek sa xel rek Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou. Ndax boo xoolee Serigne Moustapha moom Serigne Bassirou, gis nga ko ni mu toppee woon ay magam yi nga xam ne ñoo ko nekkaloon Serigne Touba, pas-pas bi mu leen wonoon ak dëggu bi mu leen wanoon, tey moom ngay xoolaat Serigne Moussa Mbacké Nawel. Pas-pas boobu la wan murid yi ak képp koo xam ne ab jullit nga, boo xoolee da nga koy naw. Loolu tamit bëgg nañ nga defal ñu si jàngat, nit ñi tamit gën a xam kan mooy Serigne Moussa Mbacké Nawel.
Waaw koy Serigne Moussa, loolu nga wax rek, ndax sëñ Moussa moom nii rek lay mën a mel. Ku sëñ Moustapha Bassirou di sa waajur, nii rek ngay mën a mel, nii rek ngay mën a mel. Ndax sëñ Moustapha Bassirou ku fi mas a nekkal sëñ Touba tarbiyee na la ba am ci yow maanaam ngërëmal sëñ Touba. Ku fi mas a nekkal sëñ Touba rek tarbiyee na la ba am ci yow ngërëmal sëñ Touba. Ba ci am na vidéo boo xam ne rek mi ngi daw, dégg nga sëñ Abdou Lahad seede gu rëy gi mu koy seedeel ci njàmbaaram. Nga xam ne sëñ Moustapha, sëñ Abdou Lahad daa demoon ba maanaam loxoob ndeyjooram la, waaw, moo koy defal di ko dindi. Xam nga loolu rek ci koo xamante ni dañ la koo jox nga yor ko, nga dem ba mu toll ak yow foofu, nga dem ba wóoru ko ci lépp, sa lépp nga wóoru ko, maanaam def ko ni sa loxo ndeyjoor bii. Loolu njàmbaar moo koy wane. Kooku nag mooy way juru sëñ Moussa Nawel.
Kon sëñ Moussa Nawel su melee nii da nga naan gëlëm ñibbi na gànnaar. Waaw, noonu rek lay mën a mel. Ba ci ak njabootam ñëpp noonu la leen mel, boo noonu la leen def. Boo demee ci sëñ Modou Ablaye noonu la mel. Diine ji ak xam-xam nga foo ko takk weesu na ko. Te boo demee ñoom daal sëñ Tuubaa rek lañ doy lool. Nga dem ci sëñ Bës Poroxaan noonu la mel, moom it doomi sëñ Moussa Bassirou la, noonu la mel rek. Ñëpp seen rakk yi ñoom ñëpp noonu lañ mel. Maanaam sëñ Moussa kum jur ku ne jàngal na la ba nga xam ne yemoo kenn ca xam-xam, mu yar la ba nga mel ne der. Noonu ñu ko noonu ko wele fi waxee. Wax dëgg yàlla, kenn ku ne fa nga fam la teg doyloo nga fa, maanaam say xéewal nga sëñ Tuubaa rek moo la ñor, yaa nga ci. Waaw, loolu nag sëñ Moussa Bassirou la rek, moom moo yaree noonu ak njabootam. Kon bu sëñ Moussa Mbacke ñëwee wuutu ko nii rek lay mën a mel. Ku xam sëñ Moussa, sëñ Moussa du la jaaxal.